Lu ngeen ci munti dégg mooy final bi métti na, final ba métti na. Waaw, noonu la, lambu yombul ndeysaan. 400 000 de francs CFA lañ leen tegal poids lourd. Poids léger CFA bu Som Jaxaw moo daan Ibou rek ci Murax. Rogo du Ahmed John bu Taabe moo ko jël ci kaw secteur ne Galangue. Murax Cheikh Ndiaye, Murax Cheikh Ndiaye, Cheikh jàpp na tànk ba, Cheikh Ndiaye daan na Mayo, daan na ko. Waaw. Cheikh Ndiaye daan na Murax.